Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwan wa tamkin. Wa radiyallahu an cheikhina wa wasilatina Cheikh Ahmadou Bamba alqail: nawaytu min zalaami xidmatan tasur musaffaan bihi kufitu ma asur. Wa qaala aydan: man zannani xayra xadimil Mustafa wa innani axdimuhu bi Mustafa. Amma ba'd, ayuha al ixwaatu alkiram, nuxayikum bi taxiyati al islamiya wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ginnaaw bi nu sante Yàlla subhanahu wa taala te julli ci yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam, tey sant cheikhina wa wasilatina cheikhina Ahmad al Qadim, tey santaat bu baax a baax a baax suñu kilifa, suñu jëwriñ Cheikh Mouhamadoul Mourtada Ibnu Xaadimu Rasul, di ñaan suñu borom dolli ay ngërëmam, barke borom Tuubaa Xaadimu Rasul. Di ziyaara bu baax a baax a baax kilifa mboole seen yoonu murid yépp di Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di ñaan suñ borom dolli guddal aw fanam te dolli wéral ay cëram ba li mu namm liggéeyal maamam Cheikhina al Xadim, suñu borom kàttanal ko ba mu àggale lépp. Noonu lañ koy ñaanalee Sëriñ Mamour Mbacke Mourtada, di ko ñaanalee suñu kilifa gi ñu booleel di Cheikh Mouhamadan Mbacke Mourtada. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu mboole seen koo xam ne teew na ci jotaay bii di festival Salam. Ñaan lépp loo xam ne yéene nañ ko ci weeru koor yi ñu koy defee, lépp loo xam ne suñu borom deyaale na ko ci ab jaam bu ko jëfee na mu ko diglee, Yàlla bu mu ump, Yàlla bu mu ump, barke borom Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax a baax, di wax ne waxtaan wi suñu borom mayee ndimbal mën naa yomb, ndax mën na noo wax ne bépp murit bu fi toog mën na loolu, te mooy diggante Serigne Touba ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaaree ko ci mbindam mi nga xam ne moom mooy xasiida yi. Sànq léegi moom laa tijjee samay kàddu, ndax daa waxoon ne haza wa xasdi xidmatan taxarru aynu nabi biha kama tabar. Yëgal ne tey jii maa ngi jublu ab liggéey boo xam ne dafa fees bëtub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon moom Cheikh Ahmadou Bamba itteem ji doonul woon lenn lu dul liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax loole Yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo ko ko digal ginnaaw bi ko yonent bi yawalee woon fa Yàlla, mooy ko suñu borom ne ko raama rasulillahi min ilahi kaw ni xadimahu wa abdallahi. Mooy suñu borom moo sàkku, wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo sàkku ci man Cheikh Ahmadou Bamba moo doon ab liggéeyaa konam. Kon am na lu mu ñu jàngal lu baree bari ci diggante yonent bi ak Serigne Touba Xaadimu Rasul ci at yi nga xam ne dox na ci seen diggante, te boo nee xaadim teg ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, loolee day tegtale yitte ju kawe joo xam ne jaam bi bu ko amee ci digganteem ak boroomam subhanahu wa taala, dara mënees na ko bañ a ump. Kon loolee moom la Serigne Touba doxale ci diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak digganteem ak boroomam subhanahu wa taala. Balaa ñu dugg ci waxtaan woowu, doomu aadama dañ koy taarifal, mooy boo bëggee waxtaanee nit da ngay jaare ci aw bunt boo xam ne mënul ñàkk, ndax kat suñu borom képp koo xam ne dafa wàcc ci kaw suuf am na ci sabab yum lay jaarale ngir ñu mën a xam ne nit nga, ngir nga mën a wax nit ñi, donte yónnent suñu borom nga yor, waaye da nga jaar ci melokaan yi nga xam ne doomu aadama yi dinañ ca jaar. Kon moom moo tudd Muhammad Ibnu Muhammad Ibnu Habibillahi Ibnu Muhammadinil Xayri, di doomi Mariama Buso, di soxna Jaaratullahi Mariam. Kon moom mooy Ahmadou Bamba doomi Sëriñ Momar Anta Sali, doomi Mam Balla Aysa, doomi Mam Maharam, doone doomi Soxna Mariam Buso di Mam Jaaratullaahi. Jaaratullaahi nag mooy dëkkaaleb Yàlla, ki nga xam ne dafa jaamu Yàlla ba dëkkaale ak suñ borom subhanahu wa taala. Kon ci loolu la askanoo, mu doon askan woo xam ne lu yàgg la ci sàmmonteeg ak xam-xam, sàmmonteeg seen digganteeg seen borom subhanahu wa taala, du dundee lu lew ba ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Mi ngi ganee ci jamono ci Mbàkke Bawol ci atum 1852 jàpp 1853, di at yi nga xam ne ci atum Seydina juddug Seydina Isa la miladiya. Mi ngi tàmbalee am njàngum alxuraanul karim nag ci nijaayu way juróom wu jigéen Sëriñ Mbusoobe, ñu di ko wax Sëriñ Muhammad Buso. Donte la yàggul foofu, way juróom wu góor moo ko àggalee njàng moomu, te Sëriñ Momar Anta Sali fa la mokkale alxuraanil karim. Ci gàttal rek ak ci ab tënk, ñi ñoo ko jàngal, nga xam ne xam-xamam bi li muy yaatu yaatu génn réew mi, ndax borom Daarul Muxti mooy seede ne moo waral li tax génn réew mi, ndax Sëriñ Momar Anta Sali moo ne ko soxna Faati Isa mi ngi bëgg am gan, su dee góor la, soo dee Moussa mooy sama Haruna. Kon borom Daarul Muxti mooy sababu li tax Sëriñ Tuubaa génn réew mi, ndax moo mottali borom Tuubaa Xaadimu Rasuul ci zahir ak ci baatin. Te moom borom Daarul Muxti su fekkoon ne yoonu murit amul, moom day continuer di doon taalibe Sëriñ Tuubaa, moo njëkk ci moom te moo mujj ci moom. Kon loolu moo waral borom Tuubaa génnul réew mi ngir dem jaar fi nga xamee ne maanaam ngir sàkku ci xam-xam. Sëriñ Xaalima Jaxate Kala jàngal na ko xam-xam, mën naa bañ a tudd matière yi nga xam ne moom la doon jàng. Sëriñ Sàmba Tukulóor Ka, Muhammadini Daymaani, Muhammadinil Karim ak Daymaani, ak yeneen mag yi nga xam ne jàngal nañu ko. Nga xam ne moom suñu borom moo ko may ak ubbiku loo xamante ni ci diir bu gàtt rek la ko suñu borom may ak ubbiku bu yaatoo yaatoo yaatu ci digganteem ak balaaxa, te mooy di bind xam-xam. Ndax laataa muy am 16 at bind na téere bu ñuy wax Mawaahibul Quddus, ban koy jàngale ci daaray baayam. Téere boobu dafay jàngale lu ñuy wax tawhid, mooy naka la ñuy gëmee Yàlla, naka la ñuy kennelee Yàlla. Téere boobu layal na ca nu ñuy gëmee Yàlla dëgg, layal na ci itam jaam bi digganteem ak boroomam. Banaan la puso bi jamu la, boo dëggee aw xal, xal woowa jamu la, boo naanee garab, garab googu faju la, la lay faj ma nga ca ginnaaw garab ga, mooy suñu borom subhanahu wa taala. Téere boobu loolu lay jàngale. Ca ginnaaw bi ci la bind Tazawudu Sixaar, boobu it daf koo tënk ci ñett: al iman wal islam wal ihsan. Ni mu ko waxee rek, aqsaamu diinu rabbina al iman wa baadahu al islaamu wal ihsan. Mooy daf koo tënk ci ñett. Mooy téere bi daf lay jàngal nu ngi ngay gëmee Yàlla, naka ngay jullee, naka ngay wooree, naka ngay ajee Makka, jàngal la li ñuy tuddee fiqh, daal di def itam ci li ñuy wax tasawuf, te mooy al ihsan, te mooy li nga xam ne mooy tax nit ki mën a sellal bakkanam, sellal ruuxam, ba mën a janoo ak leeri boromam subhanahu wa taala. Téere boobu loolu lay jàngale. Mu bindaat itam téere bi ñuy wax Tazawudu Subaan, moom itam noonu la demee. Nga xam ne ci téere yooyu yéen a njëkkee téere yi xam-xam yi ngir yaatal njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ca ginnaaw ba ca la bind téere bu mag boobu di Masalikul Jinaan, di xamle naka la ñuy sellalee bakkan, naka la ñuy sellalee ruux ba mën a janoo ak leeri boromam subhanahu wa taala. Te loolu suñ ko bëggee xam mooy at-tawhidul irfani, mooy li ngay théorie da ngay fexe ba di ko pratiquer. Mooy gëm naa Yàlla, na nga dox ci gëm Yàlla googee. Bëgg naa Yàlla, na nga dox ci bëgg Yàlla googee. Loolu moo waral téere Masaalikul Jinaan di téere bu ama am solo ci boo xamante ni ne daana ci soññee lu baree bari, ngir ne téere xam-xam yooyu ñëpp dañ ko war a gëstu. Ndax boo demee ci xoqal bu kaa mi ngi naan min xaata baxuri ilmi sariati ma ilmil xaqiqati xabla riyadaati. Mu ne bala ngaa soobu yoonu Yàlla subhanahu wa taala, na nga njëkk a xam safara tey jëmu laataa ngay dugg ci géeju xaqiqa. Ndax géeju xaqiqa soo ci duggee te amoo ak tawxid, amoo ak ràññetle sa digganteeg sa borom, naka ngay mënoon, ndax dangay dem ba dootoo xàmmee Yàlla ak ki lay wan Yàlla.
Loola waral mu daan ci gëstu bu baax, mu daan ci gëstuloo, daan ci soññee bu baax a baax muriti nekk ci loolee. Ci gannaaw bi itam ca la tàmbali déyaale ak boroomam subhanahu wa taala. Ci loolu la mu nekk, nanguwul nag jël benn engagement bi fi waajuram nekkee ngir waggal ko, ngir jox ko cër. Ba bi nga xamee ne Sëriñ Momar Anta Sali ñibbi na ca boroomam subhanahu wa taala, ñu teg ci mennum at rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko ne ko rabbi asxaabika bil himma wala turabbihim bi darsi fa xat. Mu ne daara ji na nga leen di jàngal, waaye bu leen yem ci njàngale mi rek, na nga leen yar ci itte ju kawe. Itte ju kawe nag mooy bëgg naa am milliard, damay dox ci li may, du ma toog ne am naa, dama bëgg milliard rek, waaye damay jug dem dox ca la nga xam ne daf may milliard. Loolu moo tudd itte ju kawe. Ni mu ko comme ni mu ko junjee ci xoqal bu gaaw, kullun lahu himmatun yarqa biha abadan ila azizin muizin zil futuhaati. Ca loolu la dox, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, te daf ne saafa an yi dafa tuñante ak man, dafa wax ne ma bàyyi njàngale moomu. Bi mu ko defee nag, li ëpp ci daara ji danoo woon ginnaaw daara ji, daal di dem sàkku ji xam-xam, ndax jàpp na ne li muy woote munta am. Looloo waral waaye Musaa Ka naan islam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sowwu jant fépp mel ne làmbaay. Cheikh Bamba daal di ñaan ci barkeb jiili ne Yàlla may saafi kulli jiili. Maanaam loolu nga xam ne islam dafa tumuranke woon fii, ndax liñ jàppee woon xam-xam mooy mag mu mokkal alxuraanil karim dem ci wetu jongama di ko tari, tëdd ci poojub jongama di ko tari, soo juumee ñu tàpp la wax la lan lay wax. Nga xam ne caaxaanee woon alxuraanil karim ak caaxaanee diine moom moo fi nekkoon. Loolee nag daf leen wax ne dinaa leen sant bu baax a baax a baax. Li waral ma leen di sant, ndax ñoom ñoo ma teel alxuraanil karim ba mu mën a agsi ci man, waaye su ma ci noppee rek ñëpp dana xam ne man maay borom alxuraan. Loola waral mujj na wax ne malakanil quraana tamlikan yadum. Moom Yàlla suñu borom ci jëme boppam moom moomale alxuraanil karim, ba mujj wax ne sax rafaanil quraana rafan xafada, alxuraan moom ma yëkkate ba ca kaw, te képp ku ma bëgg a daaneel alxuraanil karim jooju moo lay daaneel. Ginnaaw bi nga xamee ne def na noonu, nekk ci at ca la dem Touba ca weeru koor wa, mu def lu ñu tuddee intikaaf. Intikaaf mooy dugg xalwa. Bi mu duggoo xalwa ngir dëyaale ak boromam subhanahu wa taala, ca la ko yonent bi feeñu ànd ak ahlu badar di ko wax si ne diirub 3 weer di nga doon xutbu zaman. Bi mu ko waxee mu bëkki lool, waaye nag mu ne ko sama yitte mooy bokk ci ahlu badar, bokk ci ahlu badar mi nga xam ne danga ànd ak ñoom. Te itam yitteem ji dafa ànd ak bëgg gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax bi mu agsee, bi mu ñëwee ci intikaaf bi, bi ko yonent bi fekk see, taxul mu gis yonent bi. Am na barrage boo xam ne dox na ci diggante ak yonent bi, donte mi ngi dégg kàddu yonent bi waaye déggul, mi ngi dégg kàddu yonent bi waaye gisul jëmm ji, gisul itam ahlul badar. Waaye yitteem li mu bëgg rek mooy gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ci Tuubaa googu ci la bindee miimiya, te miimiya daf caa jàmbat lu baree baree bare, ñàkk gi dem Màkka ba jàpp ne sax bàkkaar la ba koy tuubal boromam subhanahu wa taala. Maanaam ca miimiya googu, ginnaaw boobu ca la ko fekk, ca la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk si foofa ca Tuubaa. Mu ne ko ahlu badar rek, waaye nag yonent bi ne ko lii de, lii nga bëgg bokk ci ahlu badar, képp ku mos a toll fii nga toll bu fi agsee rek dana wax lii nga wax te mooy bëgg a bokk ci ahlu badar. Waaye bu ñu ko tegalee nattu yi rek day mujj dal di dellu gannaaw, ndax natt yi metti yi mu metti, te man yow da nga di sama xarit te bëgguma ngay dugg ba mu yàgg nga génn ca. Borom Tuubaa ca teggi ne ko dëgg la, ruux gi ak bakkan bi de suñu borom subhanahu wa taala moo ko moom, waaye njom gi ak gor gi ak ngor moom bu suñu borom téyee bakkan bi ak ruux gi rek dinaa ko man. Moom la Cheikh Mouhamadul Kunti naan inna Allaha kasafa lil awliyaa maqaamahum azizin balwa, waaye daal di wax nag falam yatara sax illa li Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Mu ne Yàlla dafa teg médaille bu kawee kawee ca kanami wàllu yu yëpp, te kooku du murit, képp ku ne xam ne mooy xalifa, mooy kilifa képp ku nekk kunti yu Njaasaan, moo seedalal Serigne Touba wax ne Yàlla dafa teg maqaama mu kawee kawe ca kaw ca kanam góor Yàlla yëpp, daal di leen di tegal ne leen nattu yi mu ngi nii, waaye kenn mu ne kenn posé wul candidat ku dul Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul.
Kon moom rekk la, moom dong la, moom kase la. Looloo waral yonent bi ne ko ruuxale nan la ak say noon, maanaam boyal nan la ak say noon, te araam na ci yow nga duggaat Tuubaa gi. Moo waral ba mu noppee ca weeru koor woowu rek daa dellu Mbàkke Baari, ba ni muy dellu si waatee Tuubaa duggaatul biir Tuubaa moom ci Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Te dëkk la boo xam ne daf ko bëggoon lool, daan ko xeeñtu, ndax jaral na ko mu daan dugg lu mat 3 weer kenn du ko gis, muy wër rek suufus Tuubaa, ndax suñu borom jagleel gi mu ko jagleeloon. Kon te bam bëggee loolu rek, loolu lañ ko njëkk a nattoo, dañ koo génnee suufus Tuubaa soosu ba ni muy jël ba ni muy delloo ci borom subhaanahu wa taala deful loolu. Te foofu itam fa la tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàmbalee, donte lu jiitu loolu tàmbali na doon ko tagg, doon ko doon jàmbat bu baax a baax a baax ci ñàkk a demu Màkka, ñàkk ji ko ziyaare ji, ñàkk di ko gis. Waaye dem na sax ba ne waman lam yalid nahjuhu yuntazar bi xullin saqilin wa naarin la fo nga xam ne danga naan ko léegi mu ne la déglul, ne la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na. Loolee la ko may nag mooy la mu wax ci xoqal bu kaaw: kullun lahu himmatun yarxaa biha abadan ila azizin muizin zil futuhaati. Mooy yitte ju kawe, dafa gëm ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam asamaan si ko tiim, bitum ci Ahmadou Bamba moo tiim yonent bi, suuf si mu daan dox, suuf si ci la dox. Te leer ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su jigee ci kawnu bi rek mooy àdduna tukki na, ndax leer googu dafay sax di des di dund te du wàcc ba mukk lekk la fekk kawnu bi suñu borom lemu ko ñu taxawal yamal xiyaamatil akbar. Ca tagg googee nag ca la amee lu ne, ca la ko suñu borom defalee lu ne, ndax suñu borom moom mooy koo xam ne moo nekk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax dafa wax ne in kuntum tuhibbuni yuhibbukumullah, soo leen bëggee ma bëgg leen, da ngeen maanaam soo leen bëggee Yàlla bëgg leen, da ngeen di bëgg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mooy buntu Yàlla suñu borom subhanahu wa taala boo xam ne kenn dem ca moom te jaaroo ca moom. Looloo waral mu ne ko dann rek. Waaye nag ba mu jugee dafa am ñu mu teg bët, ndax yonent bi am na ñu daan ko way, ku ci mel ne Kaabu ak Azar ak Busheeri. Teg na it mën bët Anas, ndax Anas moom daan nañ ko wax Xaadimu rasul, ndax Anas moomu liggéeyal na fukki at yoo xamante ni liggéeyal na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te yonent bi musu koo, maanaam musu koo gàggante moom Anas moom. Ñooñee la teg bët ca miim sax boo déggee day dem ba romb, day dem ba àgg ci ne romb naa Anas. Nga xam ne ba muy doog a tàmbali daf leen a teg bët, waaye dem na ba suñu borom dimbali ko mu wér ko ne raw na Anas, raw na Kahbar, raw na Azar, raw na Busayri ci tagg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Loola waral mu ne man zanna ni xayra xadimil Mustafa wa innani aqdimuhu bi Mustafa. Képp koo xamante ni ne man maay du ma jàpp ne njort na ne du ma Xaadimu rasul, dajji naa njortam loolu sànn ca àll ba, na xam ne man maay Xaadimu rasul. Nga xam ne loolu sax la ko waral mooy daa am naar boo xam ne daa ñëw ci Cheikh Sidiya, fekk Cheikh Sidiya di warmaal Serigne Touba Xaadimu Rasul. Mu ne ko nit ku ñuul kii nga xam ne danga koy warmaal, lu tax nga koy warmaal? Serigne Touba nag ca la bindee xasida ak man zanna ni xayra xadimil Mustafa, di ko xamal ne moom mooy Xaadimu Rasul, mu nangu ak mu bañ, ndax la koy maye jëf la te daf koo jëf. Tukkeem bi loolu mooy li ko waral, ndax sababu xaybati an Allaha arada an anala minhu jaaha wa an akunu faafian li xawmi wa an akunu xaadiman fi dammi. Dafa wax ne li waral tukki géej gi ay sabab yu néew la rek, mooy dama bëgg a ràmm sama ñoñ waaye doon Xaadimu rasul sallallahu alayhi wa sallam. Loolu waral mu tàmbali tagg gi. Moom nag aw tagginam dafa bokkul ak tagg yu baree bare, ndax ay tagginam dafa ànd ak lu ñu tuddee teggin. Ndax bi muy boo jëlee Jazbul Xulub bi muy tàmbali tagg gi rek tàmbaleewul ca Abdallahi, tàmbalewul ca Amina, maanaam tuddul ay waajuram. Dafa ñëw rek ne laylatu mawlidi nabi, laylatu mawlidi yabi, laylatu mahwi taabi wa tuxrisi taasumi. Dafa wax ni guddi gi nga xamante ni ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane jamono, mooy guddi gi nga xamante ne guddi googa ca la mbégte amee, ca la mucc amee, ca la tawféex amee, ca la suñu borom Wàccee bépp mer moo xam ne amoon na ko ci mbindee fi suñu borom bi. Ndax àdduna jam yàgg naa, suñu borom yàgg naa mbugal aw ñoñ. Lam waral sax jamono ji bépp mbon mbon boo xam ne daana dajaloo sax dajaloo na ci suñu jamono ji, waaye la waral suñu borom du mbugal, du ñu mbugal na mu mbugalee woon ña jiitu, lu ci mel ne borom ñaari tur yi, lu ci mel ne def naka su dul noonu, njaaloo gu bari, yooyu yëpp la waral suñu borom du ñu mbugal mooy njaal alxuraanil karim gi nga xam ne daf ñu ko wàccee ak jëmmi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam gi nga xam ne moom moo waral. Loola waral Sëriñ Tuubaa ne nubbu watuhu xablal baraaya xatin jalat lahu sabxu xiinal jadd fi diini yow zono. Dafa wax ne ban moom ak nubuwaam waxul sax jëmmi yonent, maanaam waxul sax jëmmi gën ak jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye daf ne jëmmi nubuwa gi mooy yonent gi nga xam ne dañ koy yonent, nga xam ne gane na jamono ba am 40 at ñu doog koy yónnee. Dafa wax ne laataa ñuy tëj suñu maam Aadama, ban bi nga xam ne dañ ko bindee suñu maam Aadama, fekkoon na nubuwa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am. Te sëriñ bi dafay wax ne di nuurihi sajadat amlaaku mursilihi min jadd Aadama fii tin yosin. Mu ne dafa wax ne malaaka ya la tax suñu borom di leen sujjootloo suñu maam Aadama, leerug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gi nekkoon ci ndiggam moo waral mu sujjootloo woon ci, moo waral mu sujjootloo malaayka yi ca suñu maam Aadama. Sujjoot googu nag du sujjootug sëgg, waaye sujjootug màggal la, kéem ni murit yi di defee nii. Ndax loolu sujjoot dafa am ñaari taxawaay yoo xam ne dafa ko am, te mooy sujjootu lugawiya ak sujjootu sariya. Sujjootu sariya nag duñ ko defal ku dul suñu borom, mooy soo julli sa juróom-ñaar, sa juróom benn cër yi wala sa juróom-ñaari cër yi nga xam ne danga koy dës ci sa suuf, ci suuf ngir màggal sa borom subhanahu wa taala. Bokkul ak joxe loxo gi ngay joxe loxo mbëkk baa nga fóon, baa nga fóon ko. Loolu dafa nekk loo xam ne ndigal la loo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko digal sax képp kuy murit, ne wazu yaaril ulama wa saalihin waxdimhum lillahi jalla kulla hin. Na ngay ziyaare borom xam-xam yi ak ñu baax ñi, te na nga leen di liggéey ci bépp jamono, nga xam ne bu mu des mukk, képp koo gis na nga ko jàppee ku baax, te na nga ko jàppee sa mbokk moo xam ne yéen a bokk ndey ak baay. Daa waxoon ne al muminina ixwaani wal muminina ixwatun wal muminatu ixwatun. Dafa wax ne julliti góor yépp samay mbokk lan, waaye julliti jigéen yépp itam sama ay mbokk lan. Wax ne wala tafaaraqu man raaytu faaqu yuxriju laa ilaha illallah. Mu ne bu leen noonoo ak képp koo xam ne da ngeen koy dégg mu naan laa ilaha illallah. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, xam ne murit mooy koo xamees ne mooy ki namm borom subhanahu wa taala. Kon kenn génnul ci ak murit. Àdduna ñaari murit a fi nekk, minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu laaxira. Mooy murit bi nga xam ne dafa namm àdduna ak koo xam ne dafa namm Yàlla subhanahu wa taala. Di ñaan Yàlla ñu namm Yàlla te dund ko te am ko, barke borom Tuubaa Xaadimu Rasuul. Su ko defee bi mu tàmbalee noonu rek da ngay dégg yem mu yem ca guddi googu, nuurun hazimun qad yara bihi qusuurul qaysara man kaana fi ummil qura makkata xayral xurumi. Mu ne bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ganee jamono, suñu borom wàccee na ak leer gu màgg ca makkatal mukarrama, boo xam ne bu ci misaal bu doon gumba, waa Kébémer ñi ngi seen leerug Yàlla googu subhanahu wa taala, ñi ngi seen leer googu nga xam ne moo ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waa Louga itam ñu ngi koy seen, maanaam bu dee fii waa Nguraan ñu ngi koy seen, bu dee fii waa Mbadiar ñi ngi seen leer googu bay laajte lii lan la. Nga xam ne guddi googa ñépp xam nañ ne tey am nañ gan gu màgg, Abdullahi ak Amina am nañ gan gu màgg, tuddee ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo ñëwee ci xeetu tagginam wala ci xeetu mbindam, moom Serigne Touba du rax am mbindam. Am mbindam wax na ne ñetti xaaj la ko xaaj. Mooy lu mu bind laataa géej, moom daf ne kenn nanguwu ko, donte suñu borom nangu na ko. Ak li nga xamee ne ci biir géej gi la, def na loolu bu ko kenn durus, ndax loolu ay deyaale la digganteem ak borom subhanahu wa taala. Donte foofu danaa ci am lu ma leeral sax ci sama mbokk yi, mooy xasida wala xadd karam naa. Xasida googu Sëñ Alaaji wax na ne Sëriñ Tuubaa ci jëmmi boppam moo daan joxe ñu moo daan digle ñu di ko jàng, donte ci biir géej gi la ko defee. Waaye am na ci yoo xam ne moom daf koo bind ci biir géej gi, dafa wax ne bu ko benn murit di jàng, ndax lu mu doon diyaalante la digganteem ak boromam subhaanahu wa taala. Mu ne nag képp ko bëgg njariñal àdduna ak bokk alaxira, la tàmbalee am shahid naa bi karamin, mooy ca gànnaar ba ca njaareem ba ca ñibbi boromam subhaanahu wa taala. Xasida yooyu nga xam ne daf koo bind, képp ku bëgg njariñal àdduna ak alaxira na nga soxoo xasida yooyee. Su fekkee nag bi mu ñëwee xasidaam, ay xasidaam génnul loolu, te xasidaam génnul dafa wuuteeg xasida yi nga xam ne mooy xasida yi bal dañuy am dafa arab yi dañuy wax lu ñuy tuddee balaaxa, te mooy di junj loo xam ne amul benn njariñ, mooy di way comme ni ko wolof yi di defee, di taasu taasu woo xam ne doo xam lu muy tekki, nga xam ne dañuy taasu rek, waaye taasu yi mun na xam lu muy tekki. Moom daf ko araamal ci jëmmi boppam. Moom daf ko araamal ci jëmmi boppam. Daf wax ne li muy def rek day deyaale digganteem ak boromam ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñaan digganteem ak boromam ak def ci ay muslaay. Nga xam ne loolu mooy tënku xasida yi, am mbindam génnul loolee, mooy dafay jàngale xam-xam, tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, deyaalante ak boromam subhanahu wa taala. Te boo xoolee daf koy taggee ci taggin woo xam ne day ànd ak teggin, ndax nabiyun rasulun xayru abdin wa sayyidun xalilun xabibun misluhu laysa yu'linu najiyun xaribun zakirun wa huwa shakirun jawaadun karimun bil makarimi yuxsinu. Nga xam ne daf koy tagg. Nga xam ne ay taggam dafay ànd ak ay teggin yoo xamees ne ci digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ay teggin bokk na ci liy jariñ jaam bi ci digganteem ak li muy sàkku, ndax suñu borom boo ko dee ñaan sax danga koy ñaanee ci ay teggin. Loolu la waral mu ne dann yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba àgg ci ne arraytani sirra rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Te ci njàlbéen ga ca Tuubaa dafa waxoon daf doon tàmbali di métitlu ñàkk gee gis yonent bi ak ñàkk gee ziyaare yi, waaye daa dem ba suñu borom joyal ko muy gis secret rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne yamatul ci di gis sax yonent bi, waaye jëmmi secret ba la gis. Te loolu neex naa xam, ndax yonent bi wommatal na ko ko sax ba mu àgg ci ila tawalifi yaqudullahu asrara laa ilaha illallahu, mooy suñu borom wommatal na ko sax ci am mbindam mi secret laa ilaha illallah tabbi ci biir mbindam mi. Loolee la ko ko may mooy taqoo ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te boo xoolee Jaalibatul Maraaxib dafay xasida goo xamees ne mënees naa wax ne mooy xasida gi nga xam ne moom la Serigne Touba listixaare am mbindam, moom la listixaare am mbindam. Xasida googa dajaa def ay salaatu, xasida ak salaatu la moom Jaalibatul Maraaxib. La ko waral mu bind ko nag mooy Dalaa'ilul Xayraati Imam Jazuli daf kaa bindoon sànni ko ca géej ga ci ab tënk rek ngir di def li ñuy tuddee listixaar, ndax salaatu gi suñu borom nangu na ko. Ba nga ko sànnee ca géej ga mu toog ab diir, am mool buy napp ba gisaat te ay fooy la, te fooya mool ba napp na ko ba gisaat ko te fooya daanaka dara sikku ca. Mu gis ci suuf bi xatti Imam Jazuli, mu moo xam ne li Imam Jazuli moo ko bind, mu dem jox ko ko, mu bëgg ci loolu xam ne suñu borom nangul na ko salaatu gay nii. Ca guddi ga la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ne ko nangu nan sa téere bii nii di Dalaa'ilul Xayraat. Ca la Serigne Touba itam defee Jaalibatul Maraaxib sànni ko ca géej ga, ni mu demee fii rek noonu la demee fii. Nga xam ne moom la defee listixaar ci am mbindam, nga xam ne ay tegginam daf koo may lu baree baree bari te daf koo jàngale ci ay teggini bindam. Moo waral kon ñun muriti wala ñun ñu koy wuyoo, Yàlla na ci ñun ñu amuk dal, ñu amuk teey, ñu am bu baax a baax a baax ak bëgg ci moom, xam itam lan la bëgg ak lan la bañ, ñu dox ca loolee. Ndax moom day géejug Yàlla subhanahu wa taala goo xam ne ku ci nuur doo yittewoo leneen lu dul borom moom subhanahu wa taala, ndax moom daf koo woote. Waa xam naa su ko defee ñu yemandani foofu noonu waxtaan wi rek, Ndax bés moom maanaam day yell rek, ku ci nekk la nga am lu mu néew néew rek nga barkeelal ko ngir jëmmi borom moom subhanahu wa taala. Bu ko defee ñu ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp, di ñaan ci weer yi ñu nekk lépp loo xam ne jaamu nañ ko ci suñu borom mu doole ñu ko nangul ci zahir ak ci baatin, te làqal ñu ko fu yàq yàggul. Barkeb Cheikh Mouhamadoul Mourtada al mujahid al akbar. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.